Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp di dénk mbooleem jaami Yàlla yi nga xam ne nangu nañu ku dénkante ak ñoom, ñu gën a fab suñuy tànk teg ko ci taqwallah, mooy sax ci ndigali suñu boroom yi te bàyyi ay tereem. Suñu boroom mi ngi wax ci Alxuraan ne ab dëkk ngi nii, ba mu koy wax dëkk boobee la joxañoon, waaye fu aw jullit nekk ña nga ca biir dëkk ba. Mu ne ab dëkk ngi nii boo xam ne su ñëpp maase woon gëm Yàlla te teg seen tànk ci taqwallah, Yàlla dana leen ubbil barke ak lu barkeel mu jóge ci asamaan si ak biir suuf si. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Waaye nee na nit ki amee taqwallah te gëmut ne bis penc ngi ñëw, bis penc nit dana ko weddi ba noppi di tudd ab jullit, mooy koo xam ne lu ko neex def. Nee na bis la boo xam ne da nga gis gone gu ndaw gu bejjaaw ndax ci asamaan si di xottiku, ku ne xam na fanaan ci néeg muy taw muy senn ndox mi yuy ci kawam. Asama nañ ko tuddee woon ca jamono yooye mooy boo toogee ci néeg téeg ga ngay gis samaul bayt. Ñoom lay jox misaal ci ne da ngay gis nii sa néeg bi xotti ko muy senn, ngelaw li di ci dugg, soo tafee fii fee xotti ko waat. Nee na bisa ngi ñëw asamaan si dana la def adduna ji tukki. Te nee na Yàlla kat lu mu digee dana ko def. Kon mbokk kum agsi ci yow, bu fekkee sab xol ngay dund, bu la fàttalee gaawal na coow ca yoon wa. Fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alu wildaana shiba alsamaau munfatirun bih kaana wa'duhu maf'ula inna hadihi tadkira faman shaa ittaxada ila rabbihi sabila. Liñ bëgg a fàttalante mooy lu barkeel, lu barkeel. Bokk yi, bu jant fenkee ba teg tuuti, yoon woo jaar da ngay gis raj-raj looba, ñii di wut luñ dugg, ñii dugg nañ ca ba noppi, ñii amaguñ luñ dugg, ña ngay dox di seeti fuñ ko duggee, ñenn ña fañ jëm dox mën na leen fa yóbbu. Ñooñu ñépp nag la ñuy wuti moom la ñépp di wax, luñ terloo teral ca seen waa kër, teral ca seenu njaboot. Ñu bari moo leen tax di xëy. Da ngay gis ne nag xëy ak wàcc bi danaan gàññ, bu waxtu xëy jotee noonu lay mel, fépp fees. Su waxtu wàcc jotee fépp feesati, ku ne bëgg a dellu fa mu jóge woon. Mel ni daal kër-kër ji bari na, waaye da ngay gis ne saa su ne dañuy gën a bëgg lañ doon wut te lañ cay am di néew lool. Ñenn ñi sax duñ ca am dara far. Loolu nag la ko waral mooy lu bari ci yëngatu ba daa barkeelut, dafa barkeelut. Ñàkk barke dana dal nit ci waxtoom, waxtu woo xam ne xool na xool jëlewu ca dara, dem na ci neen. Da nga gis koo xam ne alalam da dul barkeel, dañ ko naan loxo bu bënn nga yore, day def ni nit ñi di liggéey di wàcc, waaye li nit ñi man do ko man ndax lam yor daa barkeelut. Waaye da nga gis koo xam ne it ci ak njabootam da ko cay dal, da ciy am ñoo xam ne dañoo barkeelut. Ci suñuy wax yi démb sax wax nañ ko, nee nañ ñàkk am doom bokkut ak yara dal. Ñàkk am doom wala jur muy dee du yara dal. Yara dal bokk na ca jur mu ne léegi te mënut dara, mooy ñàkk barkeel. Waaye nit it dana mënub liggéeyam lool, nit ñi di ko wër, ku ne bëgg mu liggéeyal la te du ca man dara, daa barkeelut. Lay waral lu mu am ñàkk ko, mu di ko dal ci njaboot, di ko dal ci alalam, di ko dal ci liggéeyam.
Barke da caa nekkut. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kenn ku nekk mën naa laaj boppam, bu fekkee barke am na, jaamu Yàlla gi muy def, lu koy xamal ne barkeel na. La koy xamal ne barkeel na bokk na ca bis bu set mu di ca gën a sawar. Su fekkee bis bu set fa mu yemoon da koy bëgg a romb, ak jaamu Yàlla ma ngay barkeel. Waaye koo xam ne daal lànk kandaare cig jaamu Yàlla, na xam ne la muy def tudde ko jaamu Yàlla du barkeel. Day mel ne moom kenn muy gas fukk di suul, pënd dafay bari waaye du am pax. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye kenn ku nekk war naa laaj ay waxtoom lam ca gis ne barkeel na ca. Mooy bu xoolee ginnaawam, xool ne waxtu yépp lu ci wu ci jàll rek def na ca lam ca man ci lu baax, te bañ koo teg ci ak tànnam. Bis ya noona, weer ya noona, ak at yi noonu. Danga gis dugum at ba at ma jàll du xam lu mu ca def ci lu baax. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye kenn ku nekk it su tiimatee ndab wala mu yor lu mu jënd di ko lekk it, na xool ba xam moom li muy lekk mi ngi barkeel waaw wala déet. Xeetu lekk wala nit dana ko lekk te du tee ni tuuti mu tàmbali waate xiif. Mooy la muy lekk, lekk ga daa barkeelut. Ndax lekk, ndax biir du mooy fees ñu ne suur na, waaye am xel mooy dal. Rawatina nag la muy lekk mu xam fu mu ko jële. Waaye li ñu daan wax tarbiya bu njëkk it warees naa seetaat ba xam mi ngi meññ waaw wala déet. Yi meññ te amul njëriñ bari na de. Xeeti jantaaba day meññ gàcc ak i déggam ne sañ mel na meloon daaw, waaye ku ko laal xam daa barkeelut. Kon boog ku ne war naa xoolaat ba xam tarbiya mi ngi jur njariñ waaw wala déet. Mooy lan? Tarbiya mooy tàggat nit ki, làggal ko ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Fexe ba su fekkee yaa nga ca woon nga def ko nii nga mel. La lay xamal ne barkeel na nag mooy kala ca jaarale woon duutoo ko fàtte ci sa dund, ndax saa su ne nga xool lam la doon def, la ca doon niru lu metti lépp njariñam yaa ngi koy gis léegi, barkeel na. Waaye waris naa xool tam suñuy alal lu ko tee barkeel, junj naa ko léegi, mooy wut rek mel ne ku yor ab radu te ay gëtam neexut, day xëcc rek muy ñëw, nu mu ñëwee baax na, muy rocc garab mu rom rocc ko. Waaye léeg-léeg nag nit rocc garab goo xam ne gii day yendoo sekki, nit ñi yendu koo sekki le. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne kii day liggéey ñu di ko fay weer. Léeg-léeg war naa xool ba xam li muy liggéey mi ngi barkeel waaw wala de. Dañ koy fay loo xam ne ku ñu ko wax loxo dem gémmiñ ndax bari, waaye su amee ñetti fan mu tàmbalee demal ca bitigu diw mu jox ma nangam, demal ca diw mu alma nangam, ba weer deeati, daa barkeelut. Waaye nag bi mat a taxaw dëgg mooy suñ dund yi ba xam barke am na ca waaw wala déet. Danga gis suñ ko dund 50 at, kii 60, kii 70, kii 80, kii 90 yu teg. Waaye bis bu faatoo lii gën a jafe mooy xool lenn lu mu fi sottal ci kaw suuf si, lu amal nit ñi njariñ, lu amal diine ji njariñ, lu amal xeet wi njariñ, dara. Googu dund barkeelut. Bokk yi dund ko barkeel bokkut ak at yu bari mu bàyyi fi alal ju bari, ñu bari séddoo ku ne am ca lu bari. Déedéet, loolu alal la waaye du barkeel, du alal ju barkeel, alal rek la. Waaye li tudd barke dëgg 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 mooy koo xam ne ay atam bariwut, waaye ba fi mu ne ñu ngi koy waxtaane ndax njariñ ñu lu mu amaloon diina ji, amal ko réew mi, amal ko xeet bi. Danaa jële fu sori door a indi fu jege. Bu ñu demee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma yonent bi ci boppam waaye ña àndoon ak moom doy nañuy misaal. Am na ku ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib, 11 at def na ko Afrique.
Lu ak wuute am ci Xabasa mooy fan ci Afrique, ñi ne mooy Éthiopie gi xew léegi, ñenn ñi mooy Eritrea gi dagg ci Éthiopie, waaye suufu Afrique la nekkoon. Moo tax Afrique ku ci bokk war ngaa yëg sa bopp, xam sa bopp, xam ne ba lislaam demee ba ne ciy tànk tànk fa la xel dem, ndax ba fa yonent bi di yeble dane buura nga fa bopp, kenn du tooñ kenn ca kanamam, jox nañ ko cir. Tey ku ñëw mu fat la. Afrique lañ jëm si woon. Jaafar moom def na Afrique 11 at. Ci atum juróom ñaareel ba ca gàddaay ga ca la soog a fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina. Jaafar moom nu mu def bañ di ko fàttali ko ba tey jii, gënu fee gudd fan ci ay at, waaye ba yonent bi yable ci ab xare jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Xaarisata, dane su mën a tut nañ ko jox Jaafar. Kon Zayd cig déggam xamoon na ne du dellusiwaat, toftal ko ca moom. Ba Yàlla dogalee ca moom lam dogal, Jaafar sës fa jël raaya wax jiite xare bi. Waaye tax ñu di ko fàttali ko ba léegi si laata muy wuy ji suñu boroom ca xare boobee dañoo dog yaari yoxoom yépp, dagg nañ loxoom ndeyjooram ba mu yore woon raaya wa mu teg ko ci loxob càmmooy bi, taxul mu daanu. Ñu dagg loxob càmmooy ba mu kepp ko ba muy daanu. Keneen këfaat drapeau kooku la tax ñu di ko waxtaane, du defee jaaroon rek dem, waaye dafay jëf loo xam ne bisub kero ba léegi ci kenn du ko fàtte, dund ko barke la nga noonu. Moo ne ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib mi mbokkal benn bàyyi itam day ba yonent bi gàddaay moom la indi néegam ne ko néeg ma fi, jox ko mboolem lañ ko dénkoon ne ko demal jox diw, joxal diw, joxal diw. Bañ ko yootee ba war koo jam dañoo xool ne du moom kat, waaye loolu lu ñu ci bëgg a waxtaane mooy ak dundam xajoon na ca. Loolu mooy dund ko barkeel. Waaye Usaamatu bnu Zayd jiite woon na ab xare, jërul may wax ñaata at la amoon, ab armée ne ca digg ba jiitu di joxe ay ndigal. Waaye at yam amoon ñu bari ñun jur nañ doom yu ko mag, ñu bari ñun jur nañ doom yoo xam ne ëppale nañ at yooyee. Moo ne Samra wala Sumratu bnu Jandab ak Rafi ibnu Xadij, ñoom ñaar ñooñu ñoo rey Aba Jahl. Ñoom ñaar ñooñu seeni atit ku ne ci ñun jur na doom yu leen mag, du seen at ya waaye seen pas-pas bala ak seen dundu gu nar gaa barkeel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ masaan sas fas ab sëy bi nga xam ne ci la jullit yi juddoo, daana sa ñaan sëy bu barkeel, naan baarakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fi xayr. Moom la mag ñi daan jël sax naan dégg na alxayr yi. Yonent bi da ko ca daan ñaan ne yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Sëñ bu mag bi bi mu koy leeral daf daan wax ne moom yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ci, mooy barkeel. Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo wax ne ko foo demati ba dikk bul romb sa waa kër te nuyu woo leen. Bu dee suñu nuyoo ñun ci suñuy aada ginnaaw asalaamaaleykum mooy nangam ku ne nga jàccew santam, ndax nee na ko di nuyu sa waa kër day barkeel ab ànd sa digganteeg sa waa kër. Moo ne ñun de ci suñuy biir am na ci ñoo xam ne du nuyoonteeg ñi leen gën a jege ci bokk, kon ñooñu seen dund barkeelut, dañuy lekk ak naan ak dem ak dikk dong, waaye dund gu barkeelat la ñuy dund te xamuñu lool. Su ma waxee sëy boobu nag yonent bi daanaka ñaan barke, sëñ bu mag bi tënk ko ne yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ca. Dañ ko daan waajal, dañ ko daan waajal, dawuñ ko def rek nii lenn suñ mbokki africain yi di def. Ci ay jamono bu yàggoon danga gis koo xam ne day ubbi ab restaurant Cin la muy togge di jaay nit ñi, yàpp yépp la say togg, yàpp yépp, yàpp xar dana ca nekk, soo ne ko xar mu génneel la, yàpp nag nekk ca, soo ne ko nag mu génneel la, yàpp mbaam xooxu nekk ca, soo ko nee génneel ma mu génneel la ko. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk cin li, ñooy bokk di bax. Yàpp yàpp la, waaye yàpp nag bokkuñu. Nit ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daa bëgg mu yeddal ko doom ji, ndax ab yar moom dara. Yonent bi ne ko doom nga wax wala kan? Mu ne ko doom. Mu ne ko anam? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko jógal taxaw. Mu jóg taxaw. Mu ne ko yar ko weesu na. Mu ne ko gone gu ndaw la de, gone gu ndaw. Mu ne ko yar ko weesu na. Xanaa daa xamutoon kan doon waxal, waaye koo xam ne wa maa yantiqu anil hawaa du juum. Mu ne ko lu tax nga ne ma yar ko daa weesu? Mu ne ko da nga ko waroon tànnal ka koy jur ba noppi. Fa nga fa mu weesoo mooy tànnaloo ku koy jur. Kon boog nañuy dimbale suñu njaboot, di leen tànnal ka leen di jur, ndax Yàlla mu barkeel dugg ci ñaan googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan. Da nga gis mango goo xam ne wala dimb goo xam ne ci garab yi ñuy jëfandikoo rek te kenn moomu ko. Da nga gis ku ñëw ba agsi ca lu kenn moomul sax amul, waaye nekk ci loxoy kenn, daa sax ci àll bi noonu rek. Moom la suñu borom di wax ne wa huwa alladi anshaa jannatin ma'rusatin wa ghayra ma'rushat. Waaye dangay gis ne mango gi léeg-léeg nga gis ñu bokk genn garab gi, bokk benn datt bi, bokk benn but bi, tóor tóor moom mango ga koy defandoo. Waaye da nga ci gis doom yoo xam ne day ñor xomm, nit ñi di ko jëkkante ndax bëgg ko. Am ci doom yoo xam ne kenn du ko laal ndax ñorut. Am na ñu dëgër bopp di lekk mango bu ñorut, waaye ñi xam yaramu nit dañ koy tere, gënut ci nit. La ma ca bëgg a wax rek mooy lu barkeel. Sëñ bu mag bi nit nee na ko dama bëgg nga ñaanal ma ma am soxna, am ca doom ju barkeel, ba noppi man ci sama bopp bu ma dee dem aljanna. Sëñ bu mag bi ne ko yi nga wax yépp yaar rek la, soxna su baax ak doom ju barkeel ak dem aljana. Soxna su baax ak doom ju barkeel ñoo ànd, kon dem aljana ak soxna su baax rek ngay ñaan. Sëñ bi bindoon na ko ci ab téeréem, wa zawjatan saalihatan tuiinu ala tuqaa wal birri ya muiinu. Ne ko soxna su baax soo ko bëggee da ngay seet koo xam ne war ngeen a ànd te mën a ànd, nga laaj ba yëfi kenn nekku ca nga def ca sa yëf. Soo ko ci defee Yàlla mën na la caa jox doom. Néewu ko dana la ko ci ndax doom Yàlla koy joxe, mën na la ko caa jox. Dee dem aljanna nag li koy maye Yàlla wax ne ko ci Alxuraan, dangay jariñ nit ñi te bañ leen caa jéppi. Ne ko ña ngay jariñ ñaar lañ, kii dee ñaan nga yàgg fi, yàgg koo jariñ kese, moom sa gudd fan njariñ li nga koy jariñ dong la ca soxla. Kenn ki day am jom nara barkeel ci dundam, muy ñaan nga yàgg fi ba mën laa fay moom bala ngaa faatu. Ñeene bu faatu ñëwee ñaar ñi yow bu ñu fa dajee, ku tàllal loxo ne Yàlla Yàlla nga yërëm kii, Yàlla mën na caa taseeg làmmiñ moom nangu ak ñaanam su fekkee bari nañ. Ne ko amal leen njariñ te bañ leen caa jëppi, xam nga nu muy demee? Mu ne ko xamaguma ko. Mu ne ko mas ngaa gis guyaab, garab yam tuddoon yu ñuy lekk la, mooy guyaab, mango, xaasew wala yi ñu xam suñu jamono tañ di ko lekk. Ñee ne ko ndax mas ngaa gis ku gor ak mango di ko def ab gayet, néegum ñax boo xam ne garab banti mango lañ dagg daaje ko néeg? Mu ne ko mosuma ko gis. Mu ne ko njariñ lam am moo tax ak barkeel gam barkeel moo tax bu juddoo rek ba tàmbalee ami xob rek dañ koy aar, koo gis dañ koy aar ndax barkeel ga ca kanam a tax.
Kon bokk amal nit ñi njariñ moo gën ñàkkal leen njariñ. Waaye lay tax nit ñi mën a amal nit ñi njariñ it mooy dund gu barkeel. Koo xam ne dundam gépp lu mu cay def Yàlla rek a tax mu di ko def. Koo xam ne buy jóg Yàllaay tax, buy toog Yàllaay tax. Kooko bokk yi bu fi amut at yu bari it saa bu fi jógee kenn du ko fàtte. Ñu ngi fàttaliku Soxna Jaara, ñun ñëpp ñoo ko mag, ñi ko mag fii bu ñu yëkkati woon seen loxo jumaa jëpp kenn du des. 33 at. La ko gën a sori tuuti Seydina Isa alayhi salaam at yi toll noonu la amoon, ci ñu gën a siiw la bokk. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ñi ko mag ci jàkk ci jumaa ji bari nañ. Ba muy dem su dul woon ak yan bu diis bi mën naa bañ a tàmbalee ba jaawagun. Waaye ba muy woote naan yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, boobu ñun ñëpp ñoo ko mag. Kon yëfi du ay at, waaye dund ko barkeel ci lu mu fiy bàyyi ëllëg lay doon. Maam Cerno bi ko sëñ bu mag bi di dénk njaboot gi, ñun ñëpp ñoo ko mag. Te moom ku ci dul Maam Mor Jaara mën na laa féete kaw ci at. Waaye noonu def ba fii ne ñu ngi koy nett di ko waxtaane, dundam nga moo barkeel. Am na ñu tasee doon jamono ñoom keroon kalaame si sëñ bu mag bi ñëw na ko dañ ma laa wooloo te sëñ Fallu Mbàkke nettali ko. Wóor na wóor Yàlla ak njabootam ngi dund ndax yàggagut. Waaye ana fu ñu leen di waxtaanee ak lu ñuy waxtaanee si ñoom? Dund kooka moo barkeelut. Ñoom nag Yàlla mën na leen caa musal, ndax ña ma ko waxee léegi suñu borom wax ci Alxuraan ne yuxrijul xayya min al mayyiti yuliju layla fi nahaar. Yuliju layla fi nahaar mooy mango dana jur suukar lañ ko xamee ak xonq, waaye dana wex xat te fekk mango koy ko jur. Ñooñu Yàlla na Yàlla wàññi seenu njaboot bañ bokk ci ñi gën ci nit ñi, ndax jamono fa toll woon rek. Waaye la ma ca bëgg waxtaane mooy ña nga xam ne dañoo féete woon ak Yàlla moom ba fii ni ñoom la ñuy waxtaane, kenn du leen fàtte, doonte seeni at léew léewu di dem, waaye kenn du leen fàtte, ndax musuñoo wax lu ñu leen di xoole, musuñu ko def ci seeni yoxo, musuñu ko def ci seeni tànk dox jëm ca, musuñu koo xool bañ di leen ca jéppi. Yàlla na Yàlla defal dund gu barkeel te defal ko jullit yépp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.